Les délégués de quartier, les délégués de quartier d'ailleurs, muy délégué wu Ndayane, muy bu Ceebu, muy bu Diamaguène ak bu Diourbel Dogo.
Ok.
Di nuyu également ñi ma àndal ci délégation bi, suñu grand frère, suñu xarit, suñu camarade de parti, grand Mamadou Ndiaye jiite ko, nekk kenn koo xamante ne kuy dox ci développement la, ànd ak le docteur Souleymane Soumaré, directeur de l'ONFP.
Yaa ngi ci cadre bi.
Également Aliou Ndao, nekk un jeune directeur de l'AEMO, monsieur Seyane Diop, ak aussi waa Kër Dame. Di nuyu waa Ndayane.
Bu ñu nite la.
Les capitaines des quatre ASC.
Oui, ñoo koy laal.
Joué nañ ko ci fair play, kon delloo nañ encore buum ca boy boy ba.
Koy fay.
Parce que loolu moo taxoon ñu organiser
Ma taal. Baaxul.
Kàdduy cant la ak kàdduy ngërëm ci samay grand frère yi dëkk ci biir quartier bi.
Ma taal.
Su ma limee damay juum, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo diriger les quatre ASC, les trois ASC, ñoom ñu formulé woon un quatrième ASC. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen xamal ne lii bu amee réussite tey, ginnaaw Yàlla ñoom la. Kon nuyoo boobu dama koy jël teg ko ci loxo monsieur Amadou ak loxo Moussa Faye, ñu jàllale ko si ñëpp. Am naa satisfaction. Histoire bi nag, li ko waral mooy éviter.
Di leen xamal ne am nañ mbégte boo xamante ne xam nañ fu mu commencé, mais xamuñu fu mu yem. Donc kon ñu ngi leen di remercier ci acte bu noble bi nga xamante ni defalu leen ko kenn ku dul man mii, parce que tey lu boole sama quartier ñu doon benn, képp ku ma ciy jàppale, vraiment awma sa pay. Donc kon maa ngi ciy wane sama mbégte bu baax a baax. Monsieur Babacar, foofu laay commencé. Wax dëgg Yàlla, sama xol sedd na bu baax a baax a baax. Am naa fierté aussi tam di lancer message aussi, parce que nit ki bu amee fu mu la taxawu, vraiment dooleel ko wàññiwul dara. Ndax tey kat nit ki su amee as néew ànd ceeg yow, yaakaar naa su weesoo.
Te li may wax, dama koy wax di def ay témoignages ci parrain, parce que ci côté sport bi mën naa ci bañ a sori, waaye nag dinaa def benn jegelente ci diggante sport bi ak parrain bi, parce que bu ñu jëlee image Ndayane, jël image jàmm ji, dañ ci am ay jàngat yu bari ñu war a def, te dama koy tëkkale nag ak parrain. Su ngeen xoolee ni ñu fi dajee nii, ngeen xam ni parrain bi nit kuy dajale ay nit la, nit ku yaru la, te kuy fédéré la, te lii nii daf ko wane. Su ngeen xoolee la jeunesse républicaine moo fi teew sax. Ma jël ci jàpp ci ASC Ndayane bi nga xam moo perte. Perte bi mu perte, c'est parce que esprit de dépassement daf fi am ba moo waral final bi mën a àgg. Esprit de dépassement boobu, bu ngeen ko xoolee ci parrain bi, su ngeen gisee Seydou Sow, gis Saliou Sène, gis Mamour Konté, ngeen xam ni esprit de dépassement am na. Loolu nag bu ma koy wax, ñoom xam nañ ñoo bëgg a wax. Buñ gisee aussi ci série de penalty yi, nga gis ne kii cinq penalty la dugal, c'est parce que duñu gëm dara. Soo gëmul li nga doon, doo ci mën a am li nga say objectifs yi ngay yi nga bëgg a atteindre. Te atteindre objectif yi tey moo waral tey la jeunesse de Saër Diop teew fi, jeunesse de Soumaré teew fi, jeunesse de Dame Diop teew fi. Loolu kon dafay wane rek ni loo mës di yàgg a topp, boo ko gëmee, objectif yi nga ci bëgg a atteindre, di nga ko atteindre. Beneen bi, image bi ma ci bëgg a jël mooy boo jiitoo penalty nga dugal 1, 2, 3, 4 dem ba 5, cela veut dire que dafa am gëm-gëm. Soo amutoon gëm-gëm, doo mën a àgg ci ba atteindre loolu tamit. Kon soo jiitoo, bul gestu. Bu jàmm ji gestu woon benn penalty yi, Ndayane da koy dabuwaat. Kon boo jiitoo, bul gestu. Boo jiitoo aussi, da ngay nangu ay critique, parce que arbitre bi su nangul woon ay critique, match bi amaana tey du yàq, du àgg, parce que il a été vraiment dépassé ci benn côté. Kon loolu mu nangu tey, loolu yëpp da nga koy seetluwaat ci jëmmi parrain bi muy Saliou Sène. Kon yooyu yëpp ay jàngat la yoo xam ne def nañ ko mu méngoowaat ak jëmmi parrain. Kon foofu la ñuy wàcc waat suñuy kàddu, di leen wax ni il faut maintenir la cap. Tey jii tey toll nañ ci jamono joo xamante ne nii l'union est obligatoire. Je parle même pas au-delà de nos aspirations politiques, au-delà de nos Considération politique, dama jàpp ne tey yoon la et du sax appel bu ñuy lancé, ñu ngi ci. Kon nañu maintenir la cap. Tey Saliou Sène la, ëllëgee tey Seydou lay doon, bu ginnaaw ëllëgee Vieux Ndiaye lay doon, bu ginnaawaat ëllëgee Fatoumata lay doon. Et képp ku ñu mën, ku ci mën a aaye tamit, suñu taxawaay bii nañ ko maintenir ba dara du xaj suñu diggante. Loolu tamit, à l'image du sport, nañu encore une fois nañu maintenir suñu esprit de sportivité. Esprit de sportivité bi nag amul lu ñu mënta am ñu ci may. Félicitations aux parrains et félicitations à la jeunesse républicaine.